UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Fitna ju amoon na ci Ndakaaru ak la ko wër, yéenekaay yu bëri xëy rek di xam le ne fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku woon ci wàllu kan Ndakaaru kay jafe-jafe dëggantaan la jural la ñenn ñi nga xam ne kon ba fi mu toll ni nag ña nga ca yëkkat seen ay kàddu. Lanu bëgg rek mooy lu jëm ci wàll wi rek nanu xool anam bi nga xam ne kon moom lañ ca war a taxawaat. Yéenekaay yu bëri di xam le rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko fitna yooyu fa amoon, am na kenn ko ca faatu, kenn koo xam ne nag moom ñi nga xam ne ko ñoo nekk ca mairie bu ba mairie boobu nga xam ne kon Bamba Fall ca la nekk, moom nag waa Médina ñoom nag ña ngay jooy kenn si ñoom, ndax ab xale bu góor la boo xam ne kon bakkanam dafa mujj des ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu fitna ji. Yun naataangoo yu bëri ña nga ca rek di xamle rek ni jamono ji lu jëm ci wàllu rek war nañ caa mën a bàyyiwaat xel bu baax ak anam bi nga xam ne ña ngi ko cay xoole. Yéenekaay bi di xamle rek ne jamono ji kay kenn ku doon liggéey ca mairie bu Médina, bu ñu sukkandikoo su naataangoo yi, ay gaañu gaañu yoo xam ne jële woon na ko lu jëm ci wàllu ko jàppante yi, moom nag moom moo ca mujj ñàkk bakkanam. Sunu naataangoo yi ne lii kay mooy kon ñaareelu nit koo xam ne kon moom faatu na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu. Am na keneen koo xam ne kon benn livreur la boo xam ne nag moom benn pick-up moom moo jaar ca kawam. Sunu naataangoo yi di Vox Populi ñoo ñu koy nettali. Bés bi Le Jour ne kay am na ñaar ñoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan ci fitna ji nga xam ne kon moo amoon ci coow li dox ci diggante li nga xam ne kon moo di àtte bi nga xam ne kon moo baw woon ci lii di diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu wi nag fitna dëggantaan la réew mi nekk, nguuru Sénégal ci xiini mii ni dëgg la nu nekk, xamuñu naka lañ cay taxawee. Ba tey yéenekaay bi ne kay xar kanamum réew mi moom lu jar a xoolaat la. L'Observateur yéenekaay moo xëy def ca jàngat ne nag jamono ji ngir ñu mën a xool lu jëm ci wàll ko joyantik réew mi, taxawaay bi loole nag munta ñàkk ngir ñu pencoo ko, waxtaane ko lu jëm ci wàll wi. Taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko, pëccëxoo gu gis nanu ko ci lu jëm ci wàllu ko réew mi, waaye itam opposant yoo xam ne kon daanaka dañ leen di fitnaal ak bunduxataal, wàllum yoon woo xam ne nag daanaka lu jar a xoolaat ab doxalinam la. Yéenekaay bi ne kay daanaka moom su bopp gu ñu ngi koy xoolaat. Sunu naataango yi kay xëy di xam ne réewum Sénégal moom li fi mat a defar taxaw seetlu bëri na lool. Jàngatu politique bu def nañu ko ca. Yéenekaay moo xëy di xam ne li kay mat naa xool. Le Quotidien yéenekaay la mu seetlu bokk na ca leen ci ab taxawaay boo xam ne kon gis nañu rek ne jamono ji kay ki nga xam ne kon ñoom ñoo di waa mouvement Y'en a marre, ñoom nag itam jamono ji yëkkati nañ seen ay kàddu di naqarlu lool li nga xam ne kon moom la ñu teg ci fitna ci kaw Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne kay ginnaaw procès bi nga xam ne kon ñu ngi ko cay waajal diggante Mame Mbaye Niang, lu jar a xoolaat la. Ba tey yéenekaay bi xëy di dootali kàddu yu waa Y'en a marre yi nga xam ne kon ñoo nga yëkkati seen ay kàddu jëmee ko ci kilifa diine, ñu ne lañu bëgg rek mooy ñu wax ak président Macky Sall ci li nga xam ne kon moom moo di jot bi ak mbir yi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku, ne nag balaa wax di wees nanu wax ak kii di njiitu réew mi Alioune Sané, moom mooy xam moo yëkkati kàddu yu ni mel. Ba tey Sonko, yéenekaay bi ne kay jamono ji jafe-jafe dëggantaan lay dund. Enquête ñu koy nettali. Su naataango yi ne kay maire Ziguinchor bi kay moom ginnaaw bi nga xam ne kon am na loo xam ne kon daanaka pompon nañ ko ca ba ñu ko doon yóbbu ca tribunal, loolu nag moo ko téye ba fi mu toll ni ma nga ca lalu l'hôpital. Sunu naataango yi nag ñii di waa société civile am nañ ci ak jaaxle ci li nga xam ne kon moo di fitna ji. Keneen koo xam ne jaaxle nañu ci wér gi yaram ba sax ña ngi cay wuti pexe mooy kii di maître Clédor Ly, moom kii nga xam ne kon moom di Ciré Clédor Ly mi avocat Ousmane Sonko. Ginnaaw bi nga xam ne nag moom itam bokkoon na ca ñu ñu pompoon bi ñu doon jàpp Ousmane Sonko, moom nag mujj nañu xeeb réew mi, yóbbu nañu ko ca tugal. Yéenekaay bi moo xëy di xam le rek kon France lañu ko mujj yóbbu sax ngir ñu mën a xool li nga xam ne kon moom moo di wàllum wér gi yaramam. Su naataango yi xëy di xam le ne ginnaaw gaz bi nga xam ne kon nokki na ko, loole moo ko jural ay jafe-jafe ak yenn ci ay jàngoro yoo xam ne kon jotoon na koo dal. Su naataango yi ne kay ay jafe-jafe dëggantaan kon lañu cay dund jamono ji nga xam ne kon ñu ngi waajal présidentielle yi nga xam ne 2024 lañu ko fas yéene amal. Yéenekaay bi ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko lii di tuuma yi nga xam ne kon Ousmane Sonko teg na ko ci kaw Mame Mbaye Niang, loolu nag ñu bëri dañ koo sobental. Su naataango yi xëy di xamal ne àq ak yelleef lii di doomu aadama, ki nga xam ne kon bokk na ci ñu koy xeex, Alioune Tine, ma ngi cay yëkkati ay kàddoom. Sud Quotidien ñu koy jottale. Ba tey yéenekaay bi ne nag jamono ji kay laaj ba samp dëggantaan mooy ku ciy gañe, ku ciy ñàkk. Ba tey yéenekaay bi ne kay Walfadjri moo xëy laaj laaj bu nu mel ne kay jàmmarloo yi nga xam ne kon moo amoon ci diggante ñii di nguur geek opposition bi, rawatina waa Pastef yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole nag kan moo ca am ndam dëggantaan si ñaari wàll yi nga xam ne ko ñoom ñoo ko séqoon. Yéenekaay bi ne kay laaj bu mat a bàyyi xel a ngi ni kon kenn ku ci ne rek dafa taxaw seetlu. Libération yéenekaay ne kay ñi nga xam ne kon teg nañ leen ca loxo ñoom ci jàppante yooyu la nga xam ne kon doon nañ ko amal, bokk na ca nag kenn ci ñi nga xam ne kon mooy directeur adjoint bi yore wàllu législatif ci coopération internationale ci Direction générale des impôts et domaines. Yéenekaay bi Libération moo ñu koy nettali. Yeneen yéenekaay la leen ñor bokk.
Na ca lu soxal wàllu football bi nga xam ne kon Sénégal ñi ngi waaj a dugaat ci jongante yi ngir éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bu diggante Sénégal Mozambique war nañ ko amal. Yéen kaay bi xëy fësal ne kay Aliou Cissé fësal na liste ba nga xam ne kon moo ca war a dem. Aliou Cissé, yéen kaay bi ne kay jamono ji jëlul ki nga xam ne kon moom moo di Edouard Mendy, Bouna Sarr, Abdou Diallo, Cheikhou Kouyaté ak ñeneen ñoo xam ne kon manqué nañ li jëm ci wàllu ko woote bi. Yéen kaay bi ne ci jamono jooje am na si ñenn ñoo xam ne nag ay gaañu gaañu moo tax jëlul ñi, am na ñenn ñoo xam ne nag fi mu toll ni seen taxawaay moo dëgërul. Yeneen yéen kaay ba tey delsi nañ ci lu jëm ci wàllu wala Sadio Mané mi nga xam ne kon dafa gaañu woon te wóom ba fan yëpp bokku ci woon. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne moom fi mu toll nii kay delsiwaat na ci lu jëm ci wàll wi. Emedia.sn, yéen kaay bi nekk ci internet bi ba tey ma nga ca wàllu ko coow li amoon ci biir réew mi. Bamba Fall mi nga xam ne kon yëkkati na ay kàddu ne nag daf fas yéene yóbbu ca yoon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Suma, Ousmane Sonko ak waa Walfadjri. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo ca faatu, loole nag moo li waral naqaram doon jàppante yi nga xam ne kon amoon na ci woote gi ñu woon Ousmane Sonko doon ko àtteeg Mame Mbaye Niang. Loole nag daanaka naqaru xolam fa la jógee. Ñeneen ñoo xam ne kon am na naqaru xol mooy ñooñu Ousmane Sonko yi avocat ya demati nañ ca cour d'appel. La nga xam ne kon moom lañu fa demati cour suprême la leen fa yóbbu nag mooy lu jëm ci wàll àtte bi nga xam ne kon moom lañ ko war a àtte nag. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne ci digganteem ak ki nga xam ne kon moom moo di Adji Sarr, lu jëm ci wàllu Pape Amady Diouf moom ci boppam moom nag lañ ne mukk duñu taxaw lu jëm ci wàllu àtte bi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni nag ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu, pexe yi ñu bëgg mooy rek lu jëm ci wàllu ko dossier bi nanu ko ca xoolaat. Su naataangoo di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñu koy nettali nañu koy avocat Ousmane Sonko yi ñoom nag jamono yi gisi nañ ki nga xam ne kon mooy premier président bu Cour suprême bu Ndakaaru ngir rek waxtaan ak moom ci lu jëm ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu jot nañu koo nemmeeku ci anam bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko yoon woowee. Lañu bëgg rek mooy mbir mi moom nanu ko xoolaat. Emedia.sn moom xëy fësal nataal boo xam ne kon ki nga xam ne kon moom moo di avocat Ousmane Sonko bi moom nag doon kii di maître Ciré Clédor Ly, ñu teg ko ci ab pousse-pousse ma nga ca aéroport Blaise Diagne bu Diass. Yéene kaay bi ne roppalaan lay jël ngir dem Togal day faju yi. Mbokk yi ne incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.